Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ci kàddu gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma. Maa ngi nuyu mboolem mbokk yi nekk ci ëtt bi yëpp, muy ëttu As-Samadiyya, di ci jiital kii di kilifa gi, di jël nuyu bi di ko teg ci loxoom, mu di Serigne Abdou Samad. Di fas yéene nag ñëw tey indi rek ay leeral ci li nga xamante ne bii moo di commission bi ñu jiite ci màggal gi, mu di commission culture ak communication. May ànd ak waxtaan wi kii di docteur Serigne Sam Bousso ak kii di Moustapha Gaye. Dañuy nuyoo nag ci tur ki nga xam ne moo di sunu kilifa ci liggéey bi, di Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir, nga xam ne moom mooy président comité d'organisation bi, ak kii di Serigne Ousmane mi nga xamante ne bi moom mooy coordonnateur bi, ak mboolem ñi bokk ci comité d'organisation bi yëpp. Kon nuyoo bi ci tur ñooñu lañ koy def, waaye di préciser rek ne ci commission bi nga xam ne moom lañ jiite, mu ne commission culture ak communication, intervention bi xam naa ne ci lañ koy tënk. Comité bi nag, Cheikh Mamadou Lamine Bara moom moo ko tegoon, jiite ci Serigne Bass ci ñaareelu màggalam. Ba mu ko jiitalee itam, Serigne Bass yaatal ko ci mboolem buntu kër Serigne Touba yi. Boroom xam-xam yépp itam nekk ci, ak boroom compétence yu baree bari yoo xam ne ñi ngi ci ak ronam di ci liggéey, liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Dinañ ko dellusiwaat ci kanam. Lii di commission communication ak culture nag, day commission boo xam ne commission bu yaatu la. Moo tax ngir jàpp na liggéey bi, dañ ko xaaj ay pàcc-pàcc. Bokk na ca pàcc bi nga xamante ne bi lépp luy wàllu conférence ak lépp luy wàllu volet scientifique moom moo koy saytu. Loolu Rawdu Rayaahiin moom moo ko yor. Sëñ Sam Bousso dana dugg ci kanam gën cee yaatal ak mboolem li nga xam ne def nañ ko ci fànn googu bañ tàmbali liggéey ba léegi. Am yeneen pàcc yoo xam ne day jëm ci wàllu nouvelle technologie de l'information. Am yeneen pàcc yoo xam ne day jëm ci wàllu saytu ñi nga xam ne ñoom ñooy gan ñi, journalistes yi nga xam ne ñi ngi fi dikk. Saytu ba tàmbale ci bañ leen di bind, ba ñuy toppatoo li nga xam ne moom la ñu aajowoo pour liggéey, ba nañ accès, nañ leen dalale ba ca seeni bernde ak seen lépp, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yu bari la yoo xam ne aju na ci commission bi. Loolu nag ci lañuy dikk def ci loo xam ne xëy na du nekk sax bilan, waaye dañuy fàttali rek ay jaar-jaar yoo xam ne jaar nañ ko ci, ak xañ na ay jëf yoo xamante ne bi jëmmal nañ ko ci ba tey jii yoonu murit ñu baree bari xañ na am ci mbégte ci ni nga xam ne noonu la Serigne Bass di doxale comité d'organisation bi ak ni mu koy saytoo, ndax lépp dafay delluwaat ci moom, ndax kenn ku nekk moom mu jël confiance am jox la ko, lépp loo soxla itam moom moo koy yëkkati teg ko ci sa loxo, jaarale ko ci ki nga xam ne moo di coordonnateur bi. Màggal Tuubaa nag daa bari ay fànn, fànn yoo xam ne kenn bokku ci ak moroomam. Gi ci ëpp solo nag mooy fànn ak sant Yàlla gi nga xamante ne bii moom la sëriñ bi digle. Ginnaaw boo xamee ne dem na ca liggéeyam bu rëy boobee mu nekkoon ca Gabon, tubaab bi jëli ko fi yóbbu ko fa, te mu ñëw indaale ñu sëriñ ci boo xam ne ba nëga ni waxtu wu nekk day yokku, ñun jullit yëpp di ci xewlu. Moo tax fànn googu muy fànn jaamu Yàlla gi mooy li nga xamante ne bii mooy jiitu, te waxtu wu nekk loolu dañ ci war di bàyyi xel. Bu fànn googu jàllee, fànn.
Fànn gi sëriñ bi tudd loon boppam itam am na ci, muy fànn ak berne gi. Loolu lu ci am solo la. Moo tax ba mboolem mbokki taalibe yi, kenn ku nekk lu mu am mu di ko ci def. Loolu dem ba jur am koom mu baree baree bari moo xam danaa ci ñëwaat ci kanam, jure ko réew mi, jure ko dëkk bi, mën naa ne jure ko sax àdduna sëpp, ndax fenn, ndax ñenn ñu ne fuñ nekk, ña ca Italie, ña ca France, ak kenn ku nekk yaa ngi ci jariñu. Mu am yeneen fànn yoo xam ne day fànn nag defar dëkk bi la, muy infrastructure. Ndax kenn ku ne xam na ne màggal gi daanaka lu ñu def ci dëkk bi rek ci màggal lañ koy xayma, ndax mooy waxtu nga xam ne li ëpp ci mbooloo fi lay daje. Kon tey buñ ne dañuy defar am ndox ci dëkk bi, faaw ñu natt ko ci màggal Tuuba, ñaata nit ñoo fi dikk, pour ba buñ dikkee duñ am jafe-jafe ci fànn googu. Buñ ne dañuy defar ay tali ci dëkk bi, faaw ñu natt ko ci màggal Tuuba, yan mbedd moo gën a yaatu, yan mbedd la nit ñi di gën a jaar, ba ñu gën a defar yoon yooya, ba nit ñi seenu dem ak seenu dikk am ak jàppandal. Kon màggal gi day tax ba développement infrastructure ci biir Touba gën a yaatu, gën a yokku. Geneen fànn gi mooy dimension éducative bi nga xam am na ci màggal gi, muy màggal gi waxtu loo xam ne bu dikkee mboolem taalibe yi, mboolem jullit yi, wala mën naa ne mboolem ku dëkk Sénégal, daara la ci yow yoo xam ne lu baree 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 bari da nga ko ci jànge, ndax xam-xam bi nga xam ne moo fi ball di jaar ci rajo yi, jaar ci télé yi, jaar ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk di nga ci jariñu. Kon loolu aussi dimension la boo xam ne dimension bu am solo la. Beneen dimension bi mooy dimension socio-culturelle, jaxasoo gi nga xam ne mi ngi am ci màggal gi, ci diggante xeet yi, ci diggante waaso yi, ñi nga xamante ne bii bokkuñu ay ethnie sax, diggante wolof ak séeréer ak pël ak joolaak, ñi nga xam ne sax bokkuñu diine da ci am, ndax gis nañ ne am na ñoo xamante ne bii duñ sax ay jullit te dañuy màggal si. Ñi nga xam ne bokkuñu tarixa, ndax murid gi dañuy dikk, waaye biñ nattee gis nañ ne am na lu mat 15% yoo xam ne duñu ay murit, waaye ñoom itam dañuy dikk ànd ak ñun màggal gi, bokk ak ñun. Kon loolu jàmm ji muy jur ak yu demee noonu lu am solo la. Bu ndikk ci étude d'impact yi dinañ ci dellusiwaat. Mu am beneen dimension boo xam ne aussi bu am solo la, muy fànn gi jëm ci wàllu jëflante ak bitim réew, muy dimension internationale ak diplomatique. Kenn ku ne gis na li nga xam ne noonu la fi mboolem réew yi di dajee ci seen corps diplomatique, waaye yëmut ci loolu. Léegi comité bi ci boppam day invité ay nit aussi ñu jóge bitim réew di ñëw di fekke ci màggal gi, di fekke ci leen. Loolu aussi beneen dimension la boo xam ne feeñ na ci màggal gi. Kon màggal gi boo ko jëlee dafa am ay dimension yu bari yoo xam ne benn bu ci nekk dafa làmboo njariñ. Su ma ko dee tënk, dañuy wax dimension spirituelle, dimension festive, dimension socio-culturelle, dimension économique, dimension infrastructurelle, dimension éducative ak dimension internationale et diplomatique. Ci biir commission yi nag bi nga xamante ne bi jox nañ ñu ko, li ñu njëkk yaatal mooy waxtaan yi. Màggal naka jekk daana am ay waxtaan, waaye xañ na ni nga xam ne noonu lañ koy defee léegi, nga xam ne dañuy jël lu mat ay lu ëpp 100 waxtaan ci plateau télévision yi. Loolu sëñ Sam dana ci dikk léegi ci ay détails. Daaw demee noonu waxtaan yi nga xam ne danañ ko def ci penc yi, mboolem conférence yi nga xam ne danañ ko def ci biir màggal gi, jataay yu baree bari yoo xam ne ay jataay yu wuute lay doon. Jataay wuute itam li koy sabab mooy gan ñi dañoo bokkut, te kenn ku nekk dañ lay ganale ci anam ga nga xamante ne bii xañ na mooy doon anam ga ngay gën a neex ci yow, ndax.
Ndax dañuy wax ne man gan ca la ko neex, loolu lépp dañ ci bàyyi xel. Ak itam yaatal gi ci génne dëkk bi, dugg ci yeneen barab yoo xam ne amuñ woonu habitude di fa dem di fa def ay waxtaan. Moo tax bi ñu dikkee, li njëkk a def rek moo di dugg ci biir université yi. Ndax lan? Ndax gis nañ ne foofa ay borom xam-xam ña nga fa, te am na ñoo xam ne xëy na ni bët biñ doon xool, ndax umpale bokkut ak yoon wi ni nga xam ne noonu la tëdde. Ñu ne nañu dem nag wan leen lan mooy yoonu murit, ndax ak umpale am na fa, donte bari na fa ay bokki taalibe yoo xam ne nekk nañ fa te ña fay jàngale. Foofu itam day barab xam-xam, ay ndaw nekk fa di sàkku xam-xam, ay gëstukat nekk fa. Kon boo yoree ku day ne sëriñ bi ak li nga xam ne def na ko ci xam-xam ak lim produire intellectuellement, dafay jaadu nga yóbbu ko ca barab boobee ba ñoom itam ñu mën caa jariñu, ndax buñ ca gëstoo du ñàkk loo xam ne lu leen jariñ lay doon. Te itam bokki taalibe bi ya fa nekk itam dana gën a dëgëral seen taxawaay ca barab yooyee. Te ku ne xam ne aussi réew mi ñi fi gën a bari mooy ndaw ñi, te ndaw ñi booy wax ak ñoom dañ leen di fekk ci fa nga xam ne fa la ñu nekk. Ci loolu lañ dem ci mbooleem université yi nga xam ne ñi ngi ci biir Sénégal, muy université Dakar, université Bambey, université Saint-Louis. Fu ne ñu def ay conférence yoo xam ne sëñ Bass day jóge fii Touba def délégation yu rëy, nga xam ne yoonu mën naa ne kilifa yi genn kër du des. Bu ñu demee ñu def fa conférence, dafay waxtaan, invité professeurs yi, gisante ak recteurs yi. Loolu nag jur na lu rëy a rëy, ndax tax na ba bari na ay bokk taal yu fa nekkoon di fa jàngale te amuñ woon bunt buñ jaar ba liggéey ci yoon wi. Tey ji am na ñoo xam ne dugg nañ ci biir Rawdu Rayaahiin, am na ñoo xam ne ñu ngi ci comité scientifique, am na ñoo xam ne tey ñi nga ànd ak ñun di bokk ak ñun liggéey bi. Ci biir yaatal googu itam tax na ba ñu génn ko bitim réew, dem fi Paris, dem Milan, dem Madrid, dem Copenhague Danemark, dem New York. Loolu lépp rek ci yaatal gi la. Te fu ñu fa dem fa ne itam langu réew ma ci lañ doon defee lu ëpp ca waxtaan ya. Bañ demee Danemark ak New York, conférence lu ci bari ci anglais lañ ko doon def. Italie def nañ fa ay waxtaan ci italien, Espagne ñu wax fa def ay waxtaan ci espagnol, France itam ñu def ko noonu ci langue français. Ndax dañ doon bëgg buñ demee ña nga xam ne ñoo dëkk ci réew ma, lu gàtt gàtt ñu mën a wax ak ñoom ba ñu xam lan mooy màggal gi. Ndax dañ ne woon ñëpp mënuñoo màggal si, waaye ne li ñu bëgg mooy bisu màggal bu jotee fu waay nekk ci àdduna si yëg na tey jii mooy bisu màggalu Tuuba. Loolu moo nekkoon jublu gi ba tax yaatal gi ñu def ko ci foofu. Ci biir yaatal googu itam ci la ñu demee Gabon def fa ay bis, mu nekk semaine culturelle ci Ahmadou Bamba, dem Libreville, dem Lambaréné, def ay conférence yu mag, gisante fa ak autorité yi. En 2015 même président Ali Bongo boobu recevoir oon na sëñ Bass ak lenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Loolu aussi nekkoon ubbiku goo xam ne ubbiku gu am solo la, ak ci ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo aussi juddoo woon ca. Ndax Gabon fa la ñu yóbboon sëñ bi, kon mënee suta waajal màggal ci yeneen i barab te demuñ ba foofu nga xamante ne bii mooy sabab si fa lépp tàmbale woon, waajale ko fa. Ci biir semaine culturelle yooyu ñu doon semaine Cheikh Ahmadou Bamba yooyu ñu doon def itam, am na ci boo xam ne Ndakaar lañ ko defee woon, dem Rufisque, dem Bambilor, dikk tëje ko Massalikul Jinaan. Loolu itam ci yaatal gi ci la bokkoon. Masalik googu ay jataay yu baree bari def nañ fa forum bi màggal. At mu ne sax day am waxtaan woo xam ne fa la ñu koy defee.
Mu am ci waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la. Am na at boo xam ne dañ faa waxtaanee lan lay yoonu murit indil Sénégal, tënk lépp loo xam ne mooy histoire yoon wi bi sëñ bi gane àdduna ba sunu jamono tey jii, ñu jéem a xayma yoon wi ci fànn gu nekk, ci fànn ak xam-xam, ci fànn ak koom, ak fànn gu mën a doon rek, ñu xayma yoon wi lan la indil réew mi, ban njariñ la ko indil. Dellu si waat tam ci li nga xam ne mooy histoire yoon wi ci boppam, sëriñ bi ma nga xam ne nekk na Njaareem, ma nga xam ne nekk na Ceyeen, ma nga xamee ne nekk na génn dem Gabon, ak ba nga xam ne génn dem Mauritanie. Bu ci nekk ñu xool koo xam ne spécialiste la ca fànn googa, ñu jox ko ko mu indi lépp tënk ko. Loolu itam nekkoon ay liggéey yoo xam ne liggéey yu am solo la. Ba tey ci yaatal yi bokk na ci colloque yi nga xam ne jot nañu ko def. Duma ci sori ci ay détails. Sëñ Sam dañ ñëw ci kanam moom itam, muy colloque bi nga xam ne defoon nañ ko Ndakaaru, ginnaaw ba ñu toxal ko ñëw fii ci Touba, def ko fi lu mat ñetti yoon. Nga xam ne même ci waxtu wi nga xam ne Covid dafa am sax, waxtu woowa def nañ colloque, waaye adapté ko ci contexte bi nga xam ne moom lañ doon dund ca jamono jooja, jaarale ko ci xarala yi. Am ñoo xam ne dañoo nekk ci yeneen réew, am ñoo xam ne ñu ngi fii ci Sénégal, jaarale ko foofu ba seq waxtaan wi. Waaye dañ ne woon kat comme diggée nañ ko 3 at yooyu nañ ko def, nañu fexe ba mu bañ a manqué. Jamono Covid googu moom itam sëñ Bass def na ci, war na ci ak njàmbaar gu mat sëkk, ndax kenn ku ne xam na ne booba benn daje amutoon, waaye teewut fii màggal Tuubaa gi moom kenn fomm ko, màggal nañu. Loolu lu mat di fàttali la, te mbir la moo xam ne histoire dana ko bind. Màggal nañu fii te Yàlla suturaal ñu ba ñu màggalee ba noppi, ba màggal gi jàll, dañoo toog diir bi nga xam ne moom la ñuy xool ne doomu jàngoro bi bu duggee nit ki ñaata fan yi may am ci moom ngir génn, ñu bàyyi ba diir booba jàll, ñu xayma ne màggal gi bañ ko tàmbalee waajal ba ak màggal gi jàll ba ci diir booba, li doon am ci kaa sax dafa faroon di wàññeeku. Statistique mi ngi fi, ca lañu tege woon kuréel gu am solo, muy kuréel gi nga xamante ne bii professeur Lamine Gueye moo ko jiite, muy unité d'alerte et de prévention épidémiologique. Ba tey jii kuréel gi mi ngi dox, donte xañ na Covid amatut, waaye ba tey jii mi ngi dox di saytu bépp doomu jàngoro boo xam ne dana mën a war a wàlle. Loolu rek di wane niveau de responsabilité bi nga xamante ne bii sëñ Bass ak ñi mu àndal amee nañ ko, nga xamante ne bii wér gu yaramu taalibe yi dana yitteel, sécurité taalibe yi dana yitteel, ba nu ñu bàyyi genn fànn goo xamante ne képp ñu ci màggal gi rek danañ fexe ba nga màggal ci jàmm, ci anam goo xam ne gu mucc ayib lay doon, waaye tamit delluwaat ci jàmm. Ci innovation yi nga xam def nañ ko ci wàllu communication bi bari na. Ci jamonoy comité d'organisation bi ci luñ njëkk a defe direct màggalu Tuuba. Loolu maa ngi fàttaliku dafa am chaîne télévision bu fi ñëw, du ma bëgguma jaar ci ay tur, ñu wax ko mu ne déet, loolu mënta nekk. Waaye fekk booba wax nañ ak Walfadjri ba Walfadjri moom d'accord ne da koy def direct. Ma ne ko ah, Walfadjri moom day direct, kon na xañ ne yéen bu fekkee ne am ngeen ci gàllankoor itam ngeen wéy def na ngeen daan def. Waaye ci jataay ba daal ne kon sëñ bi danañ ko mën a direct ñun itam. Ci déwén sa mboolem télévision yëpp tàmbalee direct, te loolu kenn xalaatu ko. Dañ daan màggal ba toog lu mat 3 ay bis ñu soog ko ñu nit ñi soog gis li nga xam ne moo xewoon ci màggal gi. Waaye léegi daanaka màggal gi ba jàllee sax dana fekk ba nit ñi lu ci amoon rek dund nañ ko. Loolu aussi nekkoon ndimbal loo xamante ne bii lu am solo la ci bokk taalibe yi nga xam ne ñi ngi bitim réew, ndax ñoom sax léeg-léeg ñooy gën a mën a teewlu li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi. Beneen bi nga xam ne dinaa ko ci tudd rek mooy fii gan ñi dañ daan dikk ñu déglu wolof, toog toog noonu rek ba màggal gi ba cérémonie yi jeex, duñu xam sax luñ fa wax lu mu doon. Waaye léegi gis nga bu ñuy wax lépp dañ leen koy traduire, bindal leen ko ci ay texte ci seeni langue yi ñu dégg, Nga xam ne tey jii ñoom ak doomi wolof yi ñoom ñoo ci yem. Loolu aussi day bokk ci li nga xam ne day gën a jàllale li nga xam ne mooy message bi. Màggal gi léegi ni nga koy dunde, ni nga koy yaatale ci écran yi, nga xam li xew fii, ñu nekk fee dañ koy seetaan, ñu nekk fële di ko seetaan. Loolu tamit nekk loo xamante ni lu am solo la, ak diffusion bi ñuy def nag ci internet bi, muy site internet yi nga xam ne bari nañu. Loolu aussi nekk ndimbal ci biir màggal gi. Beneen bi mooy publication yi nga xam ne am na ci. Loolu danañ ci ñëwaat ci kanam tuuti ci volet scientifique bi. Loolu aussi fii toog nañ ab diir bu yàgg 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 boo xam ne xam naa li nga xam ne génn nañ ko fi ci ay téere bariwut, waaye bu ñu seetloo boobu ak léegi li fi génn ci ay téere par at kenn xamul nu mu toll. Li génn ay téere fii ci dëkk bi gëw ma ne bari na foo xam ne dana fa génn ci biir réew bi. Loolu lépp xañ na conséquence su yëngutu yi nga xam ne ñu ngi koy def la. Beneen bi am solo itam mooy li nga xam ne moo aju ci xayma yi nga xam ne def nañu ko, muy étude d'impact yi, ndax dañoo gis ne li nga xam ne nattoo ko xañ na xamoo nu mu toll, ngir nga mën koo saytu du yomb. Day mel ni nit koo xam ne nattoo ko ba nopp bëgg koo ñawoon mbubu. Ñu ne kon nañu def ay étude d'impact, xool ci wàllu diine ban jeexit la am, ci wàllu société bi ban jeexit la am, ci wàllu koom ban jeexit la am. Te loolu aussi am yoo xam ne jur na ko, ndax ba ñu nattee ci wàllu koom ba ñëpp gis ne màggal gi day yokk koomu réew mi, ca la ca président Abdoulaye Wade defee màggal gi ca at mooma, maye ko feet, daal ne bu déwénee danaa ko def jour férié. Loolu dëppoon ak màggalu 2011. Loolu aussi di histoire kii di Moubarak Lo def ci lu am solo loo xam ne lu ma di nettali la boobu moom ak Sëñ Bass ni ñu koy waxee, foog naa Madické Niang aussi ma nga fa woon. Ca lañu ko ñoom ñoo ko wax président Wade ba mu nangu ko ci fii ci biir kër sëñ Touba gi. Macky Sall ñëw fi moom itam ca ma booba daal di màggal si, ndax booba ku de xam na ne élection yi ay weer yu néew moo ki des, 2 weer ñett. Mu ne man itam ne su ma gañee dinaa fi màggal gi jour férié. Kon lii moo indi màggal gi jour férié. Kon étude d'impact yooyu ñu doon def moo indi jour férié màggal gi. Ba tey ci màggal gi nekk feet ci biir réew mi, nekk dans le calendrier républicain. At ma ñu ko ñu njëkkee natt, gis nañ ne li nga xam ne moo fi nekkoon 3 090 000 la woon, nekkoon 110 000 oto. Loolu mooy at mu njëkk ma. Ñu toggaan 4 at nattaat ko, gis ne 4 120 000 moo fi nekk. Kon ku ne gis na ne mu yokkoo. Oto yi daal nekk 132 540. Ñu demaat ba 2017, 2016, 2023 ñu nattaat ko. Bi ñu nattaatee 2023, ñu gis ne ñu ngi ci 5 875 536 personnes. Oto yi nekk 201 871. Kon ku ne gis na yokk gi ni muy demee. Bu ñu waxee lii nag, dañ ci boole population bi dëkk Touba ak Mbacké ci li nga xam ne moom la statistique joxe, ndax loolu aussi nañ ci bàyyi xel, ndax statistique li mu joxe officiellement population bi ëpp na ko, waaye ñun lu officiel yi moom la ñu intégré. Kon 2011 ñu ngi ci 3 090 000 ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ci 3 fan màggal gi. 2016 ñu ngi ci 4 120 000 ci 3 fan màggal gi. 2023 ñu ngi ci 5 875 536 ci 3 fan màggal gi. Bu dee oto yi, 2011 ñu ngi woon ci 110 000 oto, 2016 ñu ngi woon ci 132 540 oto, 2023 ñu ngi woon ci 201 871 oto. Oto yu mag ak ñu ndaw ak particulier ak moto, bàyyiwuñu dara. Donc noonu lañ ko xaymaa. Ni ñu koy xaymaa itam, dañuy teg ci buntu entrée yi, fenn fu nekk dañ fay teg ay enquêteur yoo xamante ne bii dañuy yor lu mel ne kurus di kurus machine yooyu, xeet yooyu lay doon, Am na nuñ koy defee, nga xam dañuy bës rek lu romb dañuy bës benn, bës benn, bës benn, noonu lañ koy wàññee ba mat. Te ñooñu dañ fa nekk 24 heures sur 24. Bu ñuy liggéey lu mat 8 waxtu, dañuy dem, ñeneen ñëw liggéey lu mat 8 waxtu, ñoo ngi dem, ñeneen ñëw liggéeyaat lu mat 8 waxtu. Noonu lañ koy wàññee ci porte entrée yi. Ñu gis ne 66% ñi nga xam ne ñi ngi dugg si ci dëkk bi, ñi ngi duggee diggante yoonu Ngaabu bi ak yoonu Mbàkke Bawol yi. 29% yi ñi ngi duggee yoonu Darou Muxti bi, li ci des ñoo duggee ci yeneen barab yi. Ñu gis itam ne 87% ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci màggal gi, ñu màggal si woon daaw ba daaw jéeg wala at yu bare bare la ñu doon. Loolu tamit ci tegtale ne ñi nga xam ne ñooy ñëw dañu dellu siwaat. Loolu aussi di wane pas-pas ak jàpp goo xam ne jàpp nañ ko ak coono yoo xamante ne bi duñ ko yëg, ndax lépp bànneex lay àndal. Kon li may jeexal rek mooy li nga xam ne moo jëm ci xayma yooyu lim indi ci wàllu koom. Dañoo gis ne ci at bu njëkk ma màggal gi dana indi lu mat 200 milliards. Boobu Mubaarak moo ko nattoon. Ñu toogaat 5 at dafa natt yi, gis ne màggal gi indi na lu mat 250 milliards. Booba université Bambey lañu ko joxoon. Kon ci 5 at yi gis nañ li nga xamante ne bi noonu la xayma bi demee. Li sabab ñu jox ko ñaar ñu bokkut, booba dañoo bëggoon na firndeel ci loo xamante ne bii ñaari ñu bokkut la ñuy doon ngir gën a wóorliku. Loolu di wane li nga xam ne moom la état Sénégal di am ci màggal gi ci ay taxes indirectes. Nga xam ne kon day mel ne màggal gi luñ fi def rek lañ ci am moo ko gën a bari, ndax réew mi ni mu tëddee dafa am li ñuy wax TVA. TVA boobu loo jënd bi te ndox sax boo ko jëndee am na loo xam ne day dem directement ci gafaka trésor public. Kon loolu amal na njariñ li nga xam ne mooy état Sénégal, amal na njariñ jaaykat yi. Ñoom bi ñu xoolee dañ nañu woon buñ dee jaay 100 ci at mi, 70 yi waxtu màggal lañ koy jaay. Amal njariñ industriel yi, ndax lépp loo xamante ni ab usine defal na ko ca Ndakaaru, donte basang la wala satala sax, waxtu màggal day gën a jar. Amal na njariñ ñi nga xam ne dañuy def transfert xaalis, amal na njariñ ñi nga xam ne ñooy compagnie téléphone yi, amal na njariñ ñi nga xam ne ñooy avion yi nga xam ne sax même bitim réew la ñuy jóge. Kon njariñ li dafa maase kap daj àdduna si. Waaye li may tëje moo di ne njariñ loolu manes naa fexe ba mu ëpp solo ci ni nga xam ne noonu la ko waa réew mi di yëge, ak nag rawatina fii di Touba, ndax gis nañ ne li ñu fi defaree di ko jaayaat ci màggal gi bariwul. Kon lépp dañ koy jëggaani di ko indi. Loolu war nañ koy def ay xalaat, fexe ba accompagner, encadrer, jàppale, dooleel ñi nga xam ne ñooy suñu artisan yi ba ñu mën defar loo xam ne Touba lañ koy defaree, ku dikk jënd ko yóbbaale. Fexe ba lépp lu ñu aajowoo itam lu ci bari ñu koy defaree ci dëkk bi, muy desaat ci dëkk bi. Tey mën nañoo fexe ba lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ñam, moo xam élevage la, moo xam ay légumes la, lu mën a doon ci wàllu lu ñuy jëfandikoo rek, war naa mën a fexe ba di ko bay ci biir Touba ak li nga xam ne mu wër Touba ak région de Diourbel ak région yi nga xamante ne bii ñoom ñooñu jege. Liñ fi lewetal ci ay gàtt nga xam ne biñ ko xoolee kenn xamul mu toll, ëpp na 30 milliards. Loolu tey lu mel ne industrie tannerie war naa maanaam ci diggante Touba ak Ngaye Mekhe, ndax ku ne xam na ñoom niñ xereñe ci defar ay dàll, ci liggéey der. Der yi Touba gis nañ ni fi bare, waaye noonu lañ koy jëlee di ko exporter te duñ ko defar. Kon loolu itam pertement dëkk bi la. Loolu aussi benn war na ay xalaat yoo xam ne mënees na ko cee def ba mu jur ay njariñ. Ci lu gën a yaatu, man jàpp naa ne màggal gi ak buñ ko yaatalee muy xew-xew diine yi, tey jii ma waroon doon li nga xam ne mooy xëcc koom-koomu réew mi. Boo demee te Arabie Saoudite am nañ pétrole, ñu Yàlla may wërsëg lañu, waaye tey la ëpp ca li nga xam ne fa lañ jëmale seen koom moo ci ña fay ñëw di aj si wala ñu ñëw di umra si. Ñoom tey dañ ne dañoo bëgg àgg ci lu mat 30 millions de personnes. Boobu objectif la ñu am. Te ñoom fi ñu toll nii li ñu am ci aj gi ak di ko am ci umra bi jege na 20 milliards de dollars. Loolu mat na 7% seen koom-koomu réew. Ñun bu ñu xoolee màggal gi tey ñu ngi ci 250 milliards de francs CFA, nga xam ne matut 500 millions de dollars. Objectif bi ñu war am nag moo leen ne fexe ba koom-koomu Sénégal noonu waa Makka lijjante bay am 7% ci seeni bisi diine wala seeni dëkki diine, ñu fexe ba 7% koom-koomu Sénégal màggal yi ak gàmm yi ak bisi diine yi ci at mi yëpp di ko génne. Te loolu tey bu ñu ko defoon, ndax bu ñu xaymaa koom-koomu Sénégal 28 milliards de dollars muy PIB bi ba 30 milliards, bu ñu ko xaymawoon tey bis yooyu dana génne lu mat 2 milliards de dollars laa wax, di tolloog ay 1200 milliards de francs CFA. Te ñun ñu ngi ci 250 milliards. Kon 250 milliards bu ñu ko naw, nañ xam ne am nañ potentiel 1000 milliards boo xam ne bu ñu taxawee, bu ñu amee taxawaay bi ñu war a am, war naa mën a génn, ndax loolu mooy tolloog 7% PIB Sénégal. Kon day mel ne li nga xam ne mooy gën ci koom ci màggal gi fii ñu toll ni tembe 20% dong la ci li mu war a mën a génne lépp. Kon màggal gi bu doon génne juróom, nañ jàpp ne benn baa génn gun. Kon am na ñeent yoo xam ne war nañoo góorgóorlu dem sàkku ji ko, fexe ba màggal gi di ko génne, mu nekk njariñu ñëpp. Maa ngi leen sant di leen gërëm di baalu àq ñëpp, di ziare Sëriñ Abdou Samad mu jot leen ma sama nuyoo ci mboolem ñi ne ci groupe bi. Waaye itam nag di sant ak di gërëm kii di Sëriñ Bassirou Moussa Abdou Khadir, ndax li ñu def nii lépp nag te lii benn commission dong la ci, te xañ na man nga ne sax mooy commission bi ci gën a tuuti. Lii lépp gannaaw Yàlla jëmmam ji moo tax, ndax lépp moo ko teg. Te li gën a jafe ci àdduna mooy xàll aw yoon. Xàll aw yoon mooy li jafe. Taxawal ab organisation boole ci ay nit ñoo xam ne bokkuñ fu ñu jóge, xañ na sax xamante wuñ woon, ba noppi nag ñëpp di ay kilifa, ñëpp di ay borom, ñëpp di ay borom personnalité, te lu mat 15 at te kenn déggu dara. Loolu il faut nga nekk leader, il faut nga nekk visionnaire, il faut nga nekk manager pour mën ko def. Kon sëñ Bass itam ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ci taxawaayam, di ñaan Yàlla kattanal ko, di ñaan Yàlla dolli ko ba mu am ba mu yéene ñi nga xam ne am na ko man koo defee ni nga xam ne la ko bëggee. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon maa ngi bàyyi sëñ Sam mu àggale li nga xam ne moo des ci waxtaan wi, mu noppi sëñ Moussa gën a dugg moom itam indi def ay complément. Jërëjëf.